Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Àdduna dey dafa tëradi lool. Tey nit ki day nekk ci jàmm, ëllëg mu nekk ci ay maara day taali. Bi yoon mu neex lool, baneen yoon mu naqadi. Ginnaaw neex-neex yeeg nëx-nëx yi ñooy ay ayloo, jaadu nañu jàngat bu nattu ñëwee wala musiba wala épreuve, ana lan lañu islaam tegtal ci wàllu tudd Yàlla ak ci wàllu ñaan. Moo tax mu ne: addikru inda al musiba, addikru inda al musiba. Bu nattu ñëwee wala musiba wala épreuve, ana lan lañ war a ngànnaayoo ci tudd Yàlla ak ci ñaan? Moo xam nattu bi dafa dal ci kaw nit ki wala mu dal ci mbokkam wala fu mu mën a dal ci société bi rek. Mu ne qaala taala: alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mu ne gaa yi Yàlla baaxee, bu ñu amee nattu, moo xam ki seen kaw la dal wala seen mbokkum jullit wala fu mu mën a dal ci société bi rek, buñ ko yëgee, li ñuy njëkk a def mooy dañuy génne ci seen làmmiñ baat bii muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañuy dellu. Ñi nga xam ne saa yu nattu amee, buñ ko yëgee rek, loolu la ñuy njëkk a wax: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñooñu day dinañ am chance bu toll ne nattu boobu, mettit wi mu waroon a jur, Yàlla da koy soppali xéewal, soppali ko yërmande, te ñooñu itam ñoom la Yàlla gindi. Waaw, kon mbokk yi, lu ama am solo la, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nit ki buñ ko tàggee ku faatu, wala ñu wax ko ak lakk gu am, wala ku ñu sàcc, wala ku ñu agressé, wala sax moom ci boppam la ñu sàcc, wala moo lakkle, wala moom lay agressé, nit ki daal saa yu nattu ñëwee, moo xam ci kawam la dal wala njabootam wala ci kaw kaneen wala njabootu kaneen, na wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bu waxee loolu rek, mettit wa mënoon a juddoo ca nattu ba, Yàlla da koy soppali xéewal, soppali ko yërmande. Waaw, lii mi ngi ci Suuratul Baqara, diggante aaya 156 ba 157, bu ma juumut. Waaw, moo tax mu ne qaalat Ummu Salama radiyallahu anha: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqul: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati waxluf li xayran minha, illa ajarahu Allahu fi musibatihi wa axlafa lahu xayran minha. Qaalat: falamma tuwuffiya Abu Salama qultu kama amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa axlafa Allahu li xayran minhu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Muslim. Ummu Salama, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na dama mas a dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca njàngaleem yu am solo ya, mu ne bépp jullit, bépp jaam bu am nattu, moo xam nattu bi dafa dal ci kawam wala mu dal ci maneen mbokkum jullitam. Waaw, jaam bi, jullit bi, saa yu amee nattu muy lu metti, ba nattu ba dalee rek, la mu njëkk a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Daa di cay teg allahumma jurni fi musibati waxluf li xayran minha. Ma waxaat ko: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati waxluf lii xayran minha. Mooy lan? Ci Yàlla lañuy jóge te ci Yàlla lañuy dellu. Yow Yàlla, nattu bii ma dal, muñ gi ma ko muñ, tuyaaba ja ca nekk, Yàlla bu ma ump, Yàlla nag ma ko fay. Te nattu bi, lépp lu ma xañ rek, Yàlla nag ma wuutalal, Yàlla nag ma remplacer lu ko gën. Jeex na. Ummu Salama nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku nattu dal mu wax baat yii ñu wax léegi, Yàlla dina ko fay tuyaaba ji nekk ci muñ ab nattu, te lépp lu ko nattu ba xañ, Yàlla dina ko wuutalal lu ko gën, muy dina ko remplacer lu ko gën fuuf. Waaw. Te Ummu Salama nee na lii ma wax làmbutuwuma, dama ci am firnde, dama ci am preuve bu leer naññi. Ñu ne ko: "Waaw, luy sa preuve?" Mu ne: Man Ummu Salama, bi sama boroom kër génnee àdduna, muy sama jëkkër ñu koy tuddee Abu Salama, sama xel dafa dem ca ñaan nga ma wax ko. Ma ne: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati waxluf li xayran minha. Ci Yàlla lañ jógee te ci Yàlla la ñuy dellu. Yow Yàlla, Yàlla nag ma fay tuyaaba ji nga diggee ci muñ ab nattu, te nattu bi lépp lu ma xañ, Yàlla nag ma remplacer, Yàlla nag ma wuutalal lu ko gën. Umu Salama nee na bi ma waxee loolu keroog ba sama boroom kër ga faatoo, boroom kër ba faatoo, ma wax baat yooyu day, ni ma ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, gis naa njariñul baat bi. Ndax lan? Yàlla may na ma xolu muñ. Non seulement Yàlla may na ma xolu muñ, seral na yëf yi ci man, mettit wi, waaye Yàlla remplacer na ma boroom kër bu gën bi ma amoon, remplacer na ma boroom kër, muy jëkkër ju gën Abu Salama. Ñu ne ko: "Jëkkër jooju kan la? Boroom kër boobu kan la?" Mu ne: ngën ji mindéef, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Ummu Salama mujj na bokk ci soxna yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xadis bi Muslim moo ko solo. Waaw, kon nañ ko gën bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.